Gis nga la réaction des militants yi nga xamante ne, parce que mën nañ ko dugalaale ci fii, militants yi, ku ne mu ngi wax ne maa ngi wax sama fidélité ci Ousmane Sonko, waaye tamit focus 2029. Est-ce que c'est le temps di wax 2029 comme dàq nañ la? Est-ce que du lu ñuy wax ne stratégie yi ñuy jéem a teg pour faire peur au président? Démb image u cité Kër Góor gi, dégg nga ñii ne la jarul jooy, parce que am na sax ku dem ba wax ne Cheikh Bara, et puis c'est désolant de dire ça, que ne le président Diomaye du fekkee 2029, ne am na loo xam ne du ko wax. Est-ce que c'est pas des menaces et est-ce que du yab Sénégalais aussi?
Xam nga, ñoom yàgg nañoo menace, yàgg nañoo xuppe. Gis nga lu kaña mënul ci karo, ñoom mënuñu ko ci réew mi. Dañuy sonal seen bopp rek. Li ñu war a def mooy que ne ñoom ñëpp ñu tari suratul muñ te muñ, xam ne Sénégal yi ñoo doyal ci ñoom de un. Xupp beeg nappaate bi ak yuux bi Xataraay bi jaru ko fi.
Jaru ko.
Parce que aussi si genre man damaa gëm ne ñii dañoo nekk ci éternel frustré, ce sont des éternels frustrés, c'est des éternels opposants yoo xamante ne seen xol du mos a neex. Li tax seen xol du neex mooy que ni ils ont fait trop de mal dans ce pays. Te gis nga fii, képp ku fi def lu bon, Yàlla dala koy fay. Loolu mënta ñaar, loolu daar daar lay doon. Yàlla tey ji li ngay def léegi dala koy fay. Mënuñoo nekk ci am réew ci boppam di jàpp ay li ñu fi def Macky Sall rek, bu leen ko Yàlla fayee, ñoom ñii duñ mos a gouverner ce pays. Wala ko duñ gouverner normalement comme ni ñu ko bëggee. Waxuma laa nag li ñu def leen. Imagine toi ku doon ànd ak ndayam ak baayam di liggéey, politique tax wala diw tax ñu Nga tàq leen.
Tàqale leen.
Ku ne xam na xolum nday ak doon ni mu demee. Ay ñaar ñu doon sëy ba am ay njaboot di sëy sëy ba politique tax ñu tàq, nga tàqale leen. Nit ku yor bitigam di liggéey, nga dem sànni fa cocktail molotov, taal ko mu yàq, nga yaakaar ne kooku noonu Yàlla du ko fay. Ñi doon liggéey ci ay Auchan, di liggéey ci ay station Total, di liggéey ci ay supermarché, politique tax wala bëgg lu neex benn ndax ne neen jaral seen bakkan, ndax Macky Sall daf maa bëgg a liquider, ngeen tax ngeen di jël ay jaas wala jël ay bal di dóor ci foofu noonu ba mu tàkk. Auchan bi nekk fi, gis nañ ni ñu ko dajjee. Du kenn dikk fi ni force de l'ordre de sécurité ñoom ñoo ko taal, du kenn ku dul ñi nga xamante ni ñoom nekkoon ay xale. Nga yaakaar ne Auchan boobu ñoo fa doon liggéey dinañ leen ko baal? Ak boobu yëpp ñoom ñu bëgg toog fi di menacer, mun leen fi menacer kenn. Vos menaces là, gardez-le pour vous. Gis nga li ñuy wax, ñoom la engagé ak ñoom ñi nga xam ne moom ñoo koy gëm, mais Sénégalais sont conscients te xam nañ li nga xamante ni si ñii fa la ñu demee réew mi. Ñi nga xam ne tey li ñu bëgg mooy que ni teg benn monarchie, jël kenn ki teg ko ci kaw, nga xam ne moom mooy buur, mooy bumi, loolu mënta nekk. Gis nga ñii bu leen joxee bu ñu sàggadu état part lañ fi doganal, te Sénégal c'est un état de droit. Le Sénégal a été toujours la vitrine démocratique. Vitrine boobu nag du ñu bàyyi ñoom ñi di ko briser. Nekk nañu 10 ans dans l'opposition, wax ma lan lañ fi teg lu baax pour réew mi. Ñu nekk 2 ans au pouvoir, wax ma lu baax lan lañ fi teg pour li nga xamante ni si moo nekk réew mi. Mais ñu dàq leen, vous n'avez rien fait de bon dans ce pays, ñu dàq leen. Ngeen Xataraay ak di menacer.
Di menacer.
Kan ngeen di menacer? Vos menaces là, gardez-le pour vous, parce que les Sénégalais n'ont pas peur de vous. Beneen bi des mooy que ni et je termine bala may jël kàddu gi, mooy bala may jox doyen kàddu gi, mooy que ni gis nga code de popularité bi ñuy mobilisation bi ñuy jaay, war da leen ëppoon mobilisation fuuf, te teewul Sénégal dañ koo ba.
Dañ ko ba.
Macky Sall mi récemment fu mobilisation bi mu amoon kenn xam lu mu toll. Macky Sall bu génne waa mbooloo mi, àdduna yëpp ko daan topp. Teewul Sénégal bu ñu ko bëggee ba dañ koo ba. Amadou Ba mi ci élection yi passé rek amul lu mu defur ci li nga xam moo nekk mobilisation, teewul bañ ko bëggee ba dañ ko ba. Gis nga bu ñu jàppee seen mbuucaa mbuuj bi, une poignée de personnes buy tax ñu jàpp ni moo tax ñoom ñoo détenir la mobilisation, ñoo yor le code de popularité, ñoo yor la mobilisation, ñoo nekk le garde. Mais vous n'avez qu'à garder votre révolution, vous ne devez pas garder votre code de popularité. Li ñu soxla mooy que des résultats et des solutions yoo xamante ni si pour génnee réew mi ci tooxi doon di ñoom ñu dugal. Du ngeen jël Sénégal dugal ci ay tooxi doona ba noppi digg bëgg ñoo tànkal ak dañu tympaniser. Li war mooy que ni ngeen noppi, ñoom ñi ils n'ont pas de mot à dire dans ce pays. Le gars da wax ne vous devez raser les murs, mais li war mooy que tourner ci ces militants bi mu taxawee ci kër góor gi sol blouson ñu, li war na wax mooy que ni les militants là, yéen raser les murs, ngeen dem toog.
Te nangu li Yàlla dogal.
dëgg Yàlla Sénégal nangu li Yàlla dogal, mais ngeen muñ, c'est plus simple que bonjour. Mais Cheikh Bara Sène nappaatale xupate bu sàgganut moom moo ci nar a topp. Il ne faut pas menacer les gens. Xamoo fi li fi nit ñi xamul, jàngul lu ñu fi jàngul, daa koo jàng xas de nit ñi, daa koo ñëw wàcce kaamil, gënoo ñoo xam ne Yàlla ëppoo ñu baatin, xam dara xamuñu ko naan menacé ak diw du toog. Da ngaa xam ba xam yow da ngay fanaan wala doo fanaan bay wax ba xam diw moom mooy toog wala diw du toog.
Léegi pour jërëjëf. Jërëjëf.
Mais il faut arrêter.
Ok, pour un peu baisser, dinaa ñëw ci yow doyen, mais Khadija Mahécor, est-ce que bu fekkee ne dañ ne daal dinañ limoger le premier ministre, ñu gis ñeneen ñoo xam ne il se disait ou elle se disait d'être des patriotes, ñu bàyyi réew mi ngir benn jëmm comme Sonko, dàq nañ ko, ñoom tamit bàyyi nañ réew mi, est-ce que loolu patriotisme la? Loolu tamit c'est une question boo xamante ne jar nañ ko mën a donte ku ne ak ki ngay topp.
Non, xam nga ñoom ñoo fa waxoon ni buñ dàkkee waa ji à la minute qui suit ñoom dañuy bàyyi. Moo tax nag loolu seen logique la ñu nekk. Maanaam képp ku ci démissionné, man du ma bett, que soit mu nekk Khadija Mahécor, que soit man nag li ma jaaxal mooy que ni yéex gi ñu yéex a démissionné moo ma jaaxal. Ndax Man su doon man a man sama xarit.
Yéexaay bi. Warta fanaan.
Sama xarit, man tey sama xarit bi ma xaritul dëggantaan, buñ ko dàqoon primature wala ñu dàq ko fu ñuy liggéey, ñu bokk fu ñuy liggéey, moom mu tax ñu fal ma. Loolu gëm naa ne moom, comme ñoom gëm na ni moom moo tax ñu fal leen. Maanaam jàpp na lépp lu ñu am ci àdduna moom moo tax ñu am ko. Comme nag ko nga xamante ni dangaa sant yow dangaa am benn redevable envers moom. Bis bu amee ay jafe-jafe fu mu piqûre du ngeen faa naan, ngeen fa war naan ay doom. Bi ñu piqûree Ousmane Sonko, ngeen waroon dem ngeen jël ay comprimé. Bu ngeen jël ay comprimé, ngeen say wala ngeen xalangu. Loolu ngeen waroon def. Mais ñi am na ci bëri ñoo xamante am na ñu commencé naan doom, mais du ñëpp. Gis naa benn directeur bu yaakaar naa bu nekk musée de civilisation, gis naa keneen aussi ku démissionné. Mais aussi man maa ngi doon xaar ba xam ces ministres. Maa ngi doon xaar Waly, maa ngi doon xaar Waly Bodian. Man gëmoon naa ne Waly démb ci guddi Waly, waaw, ministre moom ñoom ñëpp daanu nañ. Mais DG yi, man maa ngi daan xaar, wax dëgg Yàlla, démb Waly 3 heures du matin laa tëdd di xaar démission bu Waly. Waly neen Am na lenteur.
Dafa am lenteur.
Wala kii Fadilou Keita maa ngi ko doon xaar, Dame Mbodj maa ngi ko doon xaar, ak ñenn ñoo nga xamante ni si bokk nañ ci biir gouvernement bi nekk ay PCA. Kenn bus maa ngi ko doon xaar ndax PCA la aussi, ñoom ci Ousmane Sonko doon bokk, ak ñu bëree bëri ñoo xamante man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla. Ak keneen ki nit dof la wala keneen xawma kilifa la xawma.
Nit dof, kilifa jóge na fa.
Non, am na kilifa, am na ko ñu dàq, keneen ki ñu dàqagul.
Waaw, kilifa lañ dàq.
Keneen ki ñu dàqagul, nit dof mu fa des. Nit dof yow tam maa ngi doon xaar sa wàll nga démissionné. Yéen nag seen waaj dañ ko piqué de, mais da ngeen a yéexee naan ay doom. Li ngeen war a def mooy da ngeen a war a teel a naan au plus tard aujourd'hui. Dëggantaan bu dee ay patriotes yi ngeen di wax mu ci yéen, bu dee patriotes yi ngeen wax mu ci yéen dëggantaan, da ngeen a war a bàyyi, da ngeen a war a bàyyi.
Sa doomu ndey fu mu
Ndax nee ngeen, ndax yéen nee ngeen moom bu bàyyee da ngeen di bàyyi, ndax moom ngeen topp ay pro. Man li ma gëm mooy que tous les pro Sonko, ñu jàpp ni ñoom Sonko la ñu topp te bëgg Sonko te Yàlla tax, te ngeen jàpp ni maanaam du privilège, faalewu leen décret, c'est-à-dire nekkul décret, faalewu leen Jomaay. Li ngeen war a def mooy que ni ngeen rendre le
Maanaam Khadija won na leen yoon bi te dañ waxoon ne tàmbalee ci Yem ci moom te Sonko démb la yem.
Khadija won leen yoon. Képp ku tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko, Sonko yem na fa démb, di ngeen faa waroon yem démb. Képp ku ci teg tay nag, man damaa gëm da ngaa nekk ci ay jiix jaax ak li nga ne moo nekk ay calcul politique. Képp ku bàyyiwul, jàpp naa ne gëmoo Sonko, Jomaay nga gëm, décret moo la fa bàyyi. Alors àdduna ngeen di topp, mais toppoo leen Sonko.
Jërëjëf, c'est clair et transparent, jërëjëf. Dañu ñëw ci doyen, la posture des militants de Pastef bi nga xamante ne est-ce que mbir mi ñee nañ ñi nee nañ est-ce que gouvernement bi wala sax les ex DG ñoom dañuy daal di démissionner? Parce que am na ñoo xam ne le cas de Khadija Mahécor, moom daal dinay joxe li nga xamante mooy nomination bañ ko joxoon muy benn. Deuxième bi, am na ay menaces yu ci juddu, parce que démb sax am na ñu wax ne procureur aji wax na ko léegi, am na ko ma woon ne ma pourquoi procureur di seetaan yenn menaces yi, ay dinañ xeex et consort. Il paraît que benn saison 2021 lañ bëgg a semewaat dans la tête des Sénégalais, alors que réew mi jàmm la laaj. La posture des ñi nga xamante ñooy les directeurs général ak cette nouvelle nomination ou kii boycott xaw ma ca place bu lañ ko dàq na le.
Khadija Mahécor Diouf démissionné warul bett kenn.
Bettul.
Non, warul bett kenn. Du nit ku nekk juddoo ma ko mag, yax bu rëy gobar toju ko. Garmi la, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène la. Li mu doon mat na ko. Ànduma ak moom, mais li mu doon wane na ni moom am na deret buy daw ci yaramam. Garmi la, mais n'attends pas ça de n'importe qui et de tout le monde, hein. Am na ñu nga xam ne tey. Am na ñu nga xam ne tey, ma je vais te faire une confidence ou faire une confidence aux internautes. Profiter ci. Maa la wax ne la, ni ma xamee réew mi, xam ñenn ñi. Même cette majorité à l'Assemblée nationale, le président Diomaye peut avoir toutes les chances du monde à grignoter la moitié de cette majorité à son indi leen ci peggam. Ñii gëmuñu dara, teraanga la ñu gëm ak daraja.
Kese.
Gis nga ku mel ni ay ñoom ay Dame Mbodj mu démissionné. Ne t'attends pas à ce que Dame Mbodj démissionné. Ah, mais Dame Mbodj nga gis que ni mu def pour am poste bi mu am, mais da ngeen fàtte, xam nga Sénégalais yi, ils sont, tu as l'impression.